Maodo ak Tiwaawano.
Sëriñ Mustafa Ibnul Amina.
Ndeysaan.
Dundal ta wér lool, yow yaay Amina.
Yaa neexa àndal, yaa neexa dendal.
Ndeysaan.
Dalal nga suñu xel si Malik, dundal.
Sëriñ Mustafa Ibnul Amina.
Ndeysaan.
Dundal ta wér lool, yow yaay Amina.
Yaa neexa àndal, yaa neexa dendal.
Ndeysaan.
Dalal nga suñu xel si Malik, dundal.
Sëriñ Mustafa Ibnul Amina.
Ndeysaan.
Dundal ta wér lool, yow yaay Amina. Sëriñ Mustafa Ibnul Amina.
Ndeysaan.
Dundal ta wér lool, yow yaay Amina.
Yow lañu doyloo, boole la mbooloo.
Ndeysaan.
Siggil nga Maodo ak Tiwaawano.
Sëriñ Mustafa Ibnul Amina.
Ndeysaan.
Dundal ta wér lool, yow yaay Amina.
Yaa neexa àndal, yaa neexa dendal.
Ndeysaan.
Dalal nga suñu xel si Malik, dundal.
Sëriñ Mustafa Ibnul Amina.
Ndeysaan.
Dundal ta wér lool, yow yaay Amina.
Yaa neexa àndal, yaa neexa dendal.
Ndeysaan.
Dalal nga suñu xel si Malik.
في ضلوعي لوعة نار الجوى، كيف أثوي كل سيد في الفرا؟
قلبي من خيال خسرا وسباني وجفا طيف الكرى.
فدليلي عن ثواء فخيال أراني ببكاء قد برا.
قلبي من خيال أسرا وزباني وجفا طيف الكرى.
قد سقاني ما سقاني
في جنان.
قد سقاني ما سقاني
في جنان.
قد سقاني ما سقاني في جنان عراني من ودادي ما ورا.
قلبي من خيال خسرا وزباني وجفا طيف الكرى.
نغص البعد بعيشي ما خفى، إن عيشي من كدور في ثرى.
قلبي من خيال خسرا وزباني فجفا طيف الكرى.
عسى وصلي لمغيث قد سما منه وجه من جياع قد قرى.
وهو فرد وذرى مجد على كان فينا وزرا صار ذرا.
قلبي من خيال أسرى. وزباد قد جفا طيف الكرى.
مالك بل دارك من
مالك.
مالك بل دارك من
مالك.
مالك بل دارك من مالك. سالك بل مالكي من شرى.
رجا قلبي من خيال خسارة.
أكسرا.
وزمان قد جفا طيف الكرى.
وغياث وصفوح كل جاء في فصوح وسموح بالورى.
رجا قلبي من خيال خسارة.
قد سرى.
وزمان قد جفا طيف الكرى.
وهو حاو كل أكناف العلا وكميل وجزيل للخرا.
رجا قلبي من خيال خسارة.
قد سرى.
وزمان قد جفا طيف الكرى.
وأمين وكميل والمنى وجواد كل مرء قدر.
رجا قلبي من خيال خسارة.
قد سرى.
وزمان قد جفا طيف الكرى.
ممود مالك بل دارك مالك. Def leen ni malikun bal daarikun malike. Maliki salikun bal maliki man shara haja qalbi bil khayali قد سارا. May ne saadu man fi dëhri laa darago إن جندا من رياف كسارا. يا ليل قد سارا. Kon nag ay na minni ay na minhu min liqa waa gànke ay na Maodo Cheikhul Khalifa min liqa ay dunya Sidi Ahmad Sey taawu Maodo min liqa waa Waalo Cheikhul Khalifa ay borom jamono min liqa ay dunya Cheikhul Khalifa Xaaju Mansour min liqaa. Ay dunya Cheikhul Haaji Abdou, Cheikhul Haaji Habib min liqaa. Ay dunya Seydil Jamil, Serigne Mansour Sy min liqaa. Ay dunya Serigne Cheikh Tidiane, Sëñ Abdul Aziz min liqaa. Ay dunya Sëñ Sidi Ahmad, Sëñ Papa Malick min liqaa. Ay dunya Mama Demba Thiam, Haji Njaga Thiam min liqaa. Ay dunya Haji Ousmane Thiam, Serigne Saliou Thiam min liqaa. Ay dunya Haji Ummi Thiam, Baay Mustafa Thiam min liqaa. Ay dunya Abdul Aziz Thiam, Haji Aline Gueye min liqaa. Ay dunya Haji Youssou Dia, Baay Bachirou Fall min liqaa. Ay dunya Haji Mansour Niang, Haji Ablay An min liqaa. Ay dunya Baay Ismaïla Ndiaye, Maodo Souare min liqaa. Ay dunya Haji Atuman Niang, Moustapha Fall min liqaa. Ay dunya Haji Njaga Jaañ, ganket weet na min liqaa. Def leen ni Bay Mbay Dondo Mbay, mag ñaaraw nañu min liqaa. Kon nag ay na min, ay na min liqaa, min liqaa wa wisaalun bil maali qad yura. Yàlla kër gi xat sara. Maodo taba aslan faqa fadlan jahratan. Maodo ma xafa bal ma xafa man fi fara. Xat sara. Wala kimiya أهل دهر ذاكم mooy leen xaakumo badran du jaali lin bara. Sara. Wax leen xaakumo min adbi ma in sairi Mamadou wa furatin fi jirim masara rajab. Sara. Ganket saiduni min saidin tas'adu wallahi fa'adakum durman fikum dara rajab.
من خيال
Sara.
وزمان قد جفا طيف القرى.
أمي سلي ربي مع سلامات على وكوي خير رسل من سعى فوق البراء يصلي به sang ba ca Madina.
خير رسول
Amin alihi sahbihi anjum mag أخلصوا من دين قرم للورى يسلم sang ba ca Madina man saa fawqa al-buraq.
ونجوم شخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه وخلفائه ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين. وبعد، نحييكم بتحية الإسلام وأقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تبارك الله. Si lemi Alaaji Mademba Caam mi toogee jataayu mag ñi fi nekkoon, ndigalam moom la ñuy waxe ak yéen. Ñi ngi nuyu bokki jullit yi fi teew yépp, waaye ci biir nuyoo bi ñu may ñu nu tànn Cheikh Cheikh Mouhamadul Moustapha Al Amin, ayyadahullah wa nasaruhu bi jaayi abihi wa jaddihi. Si ñu ngi lay nuyu, nuyoo boo ànd ak siyaara ak adratul malikiya bi nga àndal. Ci biir adara bi, tout le membre de COSCAS ñëpp a teew ànd ak yow, loo xam ne gëj na ci sa pap Sëriñ Abdul Aziz radiallahu anhu. Suñu la nuyoo tudd leen fa tabaarakallaahu, guddi gee xat, waaye kenn ku ne mën nañu jaar ci turam benn par benn. Bu dee président COSCAS di Maam Ousmane, ñi ko fi teewal mooy trésorier général Malick Diène, àndante ko Alaaji Gora Seck di doom ci Serigne Abdou. Serigne Abdou wóolu woon ko, bàyyi woon ko xel ngir pas-pasam. Yaa di Géey bu Tëngéej, doonte doom di ci dëkk bi, Alaaji Saar Fall, comme que mooy sa bàjjan, tabaarakallaahu, nu tudd ko. Te itam comme que Serigne Abdou moo ko askene la woon, nangu rek, tabaarakallaahu, mu am taxawaay si Malick. Di beral nuyoo Seyd Cheikh Assane Sy, di njaboot, di doom ci adara bi. Ci gàttal, am na loo xam ne sax bu ma si duggee dinaa jël temps bi. Kar na laa daan ŋàbb booba Alaaji Saaliw rahmatullah alayhi mi ngi dund, ku ne ma noté sa tur. Tey jamono moo ko mayatul, waaye na leen wér ni képp nekk Gànket tey, di góor di jigéen, di gan di dëkk, ñépp ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara. Am nañu sunu benn doom di jaam si Abdoul Aziz bu Serigne Ousmane, ñu ko wax Aminta Dieng. Si kooko na nga ko defal ñaan, ndax def na effort boo xam ni macha Allah, xam na ni ngembe Alaaji Njaga Caam mi tëdd fii si gannaaw jàkk ji, foofa la bokk. Kon ñaan Yàlla fay ko yow. Mbooleem daayira yi Alaaji Ali ñu tudd ci xeetu fédération Gànket, bu dee daayiratul Kurama, kay seen présidente tey mooy Adja Wuri Ñang. Daayiratul Islam bu Gànket gend sa Dakar, Adja Kiné Gueye Male moo fa nekk ak ñi koy jàppale. Yu góor yi, kenn ku ne am nga taxawaay.
Am nga yittey bëgg liy jag. Waaye si bala nuy sore ci yow la nu jëm, jëmu jàmm. Jamono nag neexetul wax. Boo yëree Duraydi ci bunt bi, mi ngi wax wax yu yéemi. Lay dudu fàtteegu ma ne ko yow lay mujj. Sooy sañse ñu ni day tiitaru, borom Duraydi day wax de. Soo bare looy sañse ni moom day jaay tiitar rek. Soo solee lu woyof ñu ni dafa ñàkk fayda. Sooy wax ñu ni dafa bare wax. Boo noppee ñu ni dafa soxor. Kañ la jàmm di am? Sa maam Cheikh El Hadji Malick radiallahu anhu, si mbaar mii Sëriñ Maniru Sarr radiallahu anhu dafa ñëw ni mu daan ñëwee gànket. Fekk booba maa ngi jàng Kifaayatu Raaxibiin si sama pap. Te si jàkk ji laa ko daan fekk. Mu ne ma: "Demal sa pap Maniru tëralal la." Sëñ ma ne: "Aha, ban téere la?" Sama papa ni ko: Kifaayatu Raaxibiin. Mu ne: "Ah, Cheikh El Hadji Malick day wax na si loo xam ne kenn du ko wax si tànt. Da ngay wéet ak sa njaboot, waaye am na loo xam ne ku ko wax si biti, dagga baat mën na si am." Te li nga koy gëme mooy sa noon yëba bi nga xam ne moo mujj si Kifaayatu Raaxibiin: Laqad laqinaa samanan ajaba samanin alxayru fiihi bila sakkin ala daxani. Alaaji Malick nee na su jommi doon am, ma ni Malick Fawad jommi naa. Ñu ni ko lu la jommal? Muy dañu daje jamono boo xam ni def fi yiw walla wax fi yiw mi ngi mel na ñu tàlloo la añ walla reer ni mattagu tooy moom nga koy xambe. Sa maam nee na balaa ngaa yàq sa rangoñ dana sotteeku ba tooyal sa dënn, sa baqata dana sotteeku ba tooyal sa dënn. Alxayru fii bila shakkin ala daxani. Waaye sa kanam mu ne law an taad bi aslin la tujib abadan aw yaatiya al mawt ra'i l xawla faxtasani. Lu tax? Wa waxda soo muxdisaat lastinaada laha li say li diini sayyidina munji min al miani. Classe islamique gi nga xam ne grand place dong mooy seen jataay. Nee nañu, nee nañu, nee nañu yu dul jeex. Te soo ko toppee sa maam Cheikh El Hadji Malick ne amul benn wéeruwaay ci diine Seydina Muhammad bi nga xam ne ku mucc tey ak ëllëg si nga mucc. Ah, boo gisee ma génne loolu muy si jërëjëf. Cheikh Muxtafina, képp ku ko teewe lii ma wax keroog, lii may wax kon daa doon seede. Mi ngi nii toog. Certificat d'études, brevet, bac, licence, yëpp sëriñ bi jot na ko ja am. Mu xëy natta boppam si kër maamu Cheikh Hadji Malick, maamam sëriñ Babacar Sy, yëg coono sëriñ Abdoul Aziz Al Amin, ñeewante way juram. Te it wala fii dañu wax ni ku taxawul jonge jël sa cër. Sëriñ Cheikh ni sëriñ Babacar Sy radiallahu anhu dafay wax ak moom ni ko góor gi, moom sëriñ Babacar moo ko wax ni ko ku wàcc sa ànd, ànda boo dem fekk fa borom mu toog. Sëriñ Cheikh nee na ma ne ko góor gi boobu mettiwul, mu ne ma addoom bu metti Muy da ngay dellu bëgg a toog sa ànd, fekk keneen toog sa te dootoo ko mën yëkkati. Mu xëy ni bàyyi doo bëgg ñëw jàppale la. Sëñ Abdou, yal na Yàlla yokk leeram. Ma ne ko ah si ba daa ko man mi ngi nii toog. Ma ne ko ah papa, ma jéem, ma jéemam jooje moo indi jotaay bi tey. Bàyyam wax ni Moustapha waruma la mu waxante woon ak man def na ko. Kon si yal na Yàlla jàppale la. Béréb bu nekk la fay ñuul moo fay ñàkk. Fii la Sëriñ Maniir waxee si pant tànt bii fii ñu mbaar tey bi sa maam Babacar Si génnee àdduna, yoon wi mu jëkk ñëw gànket, ñu julli tisbaar ba ñu sëlmalee mu geesu ne Alaaji Njaga, sama papa ni ko labayik, mu ne ko sama yaay de dem na, waxul kenn dara nag bi muy dem. Xawma kan mooy xalifa, xawma ko man Maniru ci mandoom, waaye waañam wee ku ko yor ren ba déwén si ba ñu bàyyi la xel. Waañam wee ku ko yoroon al amin, guddeeg bëccëg du nelaw, moom mii du lekk ba suur lu dul xalaat sagu mbay, te loolu ñëpp la war. Jumaa yeeg jàkk yi, tabaski yeeg kor yi, aj màkk yeeg yesa war, booleeg waañu mbay mu yor rek ba xëy dem. Tabaarakallaahu, sëñ Pape Malick, yal na Yàlla yokk leeram, publiquement la waxe maag Pape Aïda dëkkunu Tiwaawan, noo ngi Dakar, te kër Serigne Babacar gi Moustapha mi doy nanu si. Fu sa baay daan dem xam nga ko, bu jotee la mu daan dox doxal ko, boo ñëwee rendre nu compte si boobu ak léegi yaa ngi si. Tabaarakallaahu, dañu xaw a nekk baarul amiq si sa côté. Am na loo xam ne nu ko tudd lépp, ndax Pape Saliou Sarr ne loo xam si nit lépp nga wax ko, bu cat dee dal yaa ko catu. Yal na Yàlla sàmmal. Tabaarakallaahu. Waaw, tabaarakallaahu, bi si des mooy bureau Aliou Niang muy président fédération bi, mi ngi may fàttale fekk dama sa àggagul, muy soxna Ndey Mari Jaw. Tabaarakallaahu, si nanga ko defal ñaan. Changement yi am na kat, waaye taxawaay feeñal na ko. Nit ñi nangul ko itam, xam ni borom yitte la, borom jom la. Waxoon naa la si biir ni la changement totalement am na si Gànket. Dawaayir yi nekk Gànket yëpp, bii Ngañ Faal bu baay bi Faal jiite ko, bii Yuusu Ñang bu baay bi Faal Sall jiite ko, seen yittey taxawaay bokk na lay taaral bis bi. Bu dee jëm yi Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum bi nga xam ne Maguette Diol moo ko jiiti, boo ko defee trois xaaj, ñaar yi kenn dëkku si Gànket, mais seen yittey taxawaay si gàmmu Gànket gii kenn mënu leen ko fay. Loolu ñaana leen Yàlla bàyyi leen ak Seydina Muhammad mi tax ñuy sonn. Yàlla na Yàlla dafa leen jàmm. Bi si des maa ngi guddal te Ali wax na yow luy déglu ña ma daan tudd seen tur ñëpp ñëpp ñëpp, na ngeen bàyyi xel ni noo ngi koy tuuti si sunu xol. Ah, xam nga wax naa fii si cérémonie officielle bi, majdi axiran wa majdi awalan saraun shamsu radaduha ka shamsu fi tafali. Xam nga li si gën a neex mooy jant buy génn xonq lay génn, bu yéegee na commencé tàngal, waaye burjutul amal bi nga xam ne mooy sowwaayam waxtu wuy wàcc rek dellu cosaan. Moo tax xam sa cosaan dundal ko, comme li Cheikh El Hadji Malick wax, boo xasee nekk si dëgg te mu wóor na si dëgg nga nekk, nee na sax sa ba dee fekk la sa. Waaye mbooleem daayira yi bokk Gànket, rawaat na chef de village di Ousseynou Niang, kenn ku ne am na sa taxawaay ba si sa waaju ñaaw ja Muy Alaaji Dooki Ñang. 4 heures lañu ko commencé rang. 4 heures. Moom bu gàmmu Gànket xasee ñëw, tëju na. Dafa am gàmmu gu mujj gi ñu mujj def enfer, ma dem di ko seeti gannaaw timis. Ñëw fekk rang bi taxaw. Ma continuer rek wuti bunt ba. Benn waaye xaw ma ne ma: "Ee góor gi, fii rang la ah." Ma ne ko: "Tee ngeen ma bàyyi ma jàll. Moo gën de." Bu dégg sama baat génn ne dugg sil te dem. Bi si des mooy Duudu. Tabaarakallaahu, yal na Yàlla fay la. Sa waajur wa nii la ko daan defe ak équipe am. Ñetti fan gàmmu Gànket dong, ay waay Gànket nañu xam li ñu am. Adaru Cheikh El Hadji Malick. Kaneen gii di cosaanu Soxna Astu Kan, mu meññi sang yi nga xam ne fa tabaarakallaahu ba sa sët yi koo si xool yëg si sa ruux cëru Yàlla ci ñoom. Seen gàmm, Sëñ Abdou day bàyyi ba tàkkusaan mu dem. Bu ñaanee du dellu sa kër. Ndar gi cosaanu Serigne Babacar Sy ak cëru Yàlla am nu mu réyee, noo daan ànd ak moom. Jant si yoon yi la noo sooyee, léeg-léeg nu départ Tiwaawan, ba noo àgg Pire jant so. Su àggee, bu gàmmu ga tasee, day wëlbatiku. Gànket dong ñoo amoon cëru Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum radiallahu anhu. Ñetti fan yi ngeen di def ak sa pap, moom la daan def. Seen diggante am tuuti wuute. Moom yoon wi bu masaan di ñëw directement, bu ñuy sëlmal tisbaar agsi na. Bu gàmmoo pare nag, wëlbati ko nag, jaar kër Momo Sarr, Ndoj, Aynu Maadi, Siinu Baar, jaxas leen ba mu àggalu ko. Moom noonu la daan doxale. Sëñ Abdou nii la daan doxale. Nga tànku sa. Tabaarakallaahu, bu dee réew mii ci Waalo, li ko tàmbalee Jaminaaru Looyeen, Karkaan, Séer, Gigij, Malla, fa tabaarakallaahu, taxawaay bi ñu daan am si taxawaay si wàllu gàmmu gi am na. Nga continuer penku bi, Bokki Neddu, Kër Masàmb, Mbaar Tubaab, doonte lee sunu yaay ba ko sancoo nekkatu fa, nga dem Pend, ba nga dem Saara Laama, yitte ji daan am si gàmmu Gànke def nañu ko. Nga jàll wàlla wi, Kër Mamat Sarr, Feto, Mirina, Kër Ousmane Gaye, Jokkul, ba nga dem Baraar, Yibb, nga dem Yaman, ba Ndimb, tabaarakallah. Nga dem Gànket Gent nag, Alaaji Usmaan moo leen tudde woon Al Ansaar. Lu ne daan na am, jamono soppiku, waaye ñoom changé wuñu. Ba nga dem Pend. Tabaarakallah, kon nga ñaanal ñépp jàmm, sa barke baay, sa barke maam. Li may lay gëmloo nag ci loo xam nga xam ne moom lay tëji, moo di yéen waa Gànket ak ñi fi nekk. Jaan ju ndaw ak ju mag, ku si màtt buñ la luggul, bakkan faatu. Jaan ju ndaw ku mu màtt lugg, boo dee bu mag lugg. Kon nag moytu yépp rek. Bàyyi xel suñuy kàddu, surtout wax. Boo demee sa xutba Cheikh Al Hadji Malick bi it ba, xeet yi jiitu yépp li leen alak mooy wax. Sénégal toll nañu foo xam ne ci wax jéggi na dayo. Yal na Yàlla sàmmoon na boppam. Duudu nag, fa tabaarakallaahu, ni ko daayira bi daan defee, lii moom lañ la décoré muy sa col. Bismillah, nangu jàllal ma ko. Enveloppe bi moom lañ si teg. Waaw, Pape Thiam am jox ko comme que yaay waayam. Enveloppe bi fédération bi ñoo ko joxe. Bii si topp nag, Maguette Thiam. Maguette Thiam bu Alaaji Ousmane daayiraam def nañu effort boo xam ne ren Est-ce que karwaase wu na Alaaji Aliou? Nee na ma papa bi ma jox enveloppe bi, enveloppe omo liñ daan joxe pour ñu fóoti ko mbubb, mais ren njëgu nag laa joxe. Na nga ko tudde ñëpp dégg ko. Waxtu woo tuddee omo, bu gàmm gi jeexee, bu nu tese maag yow, daa xam ne duma sa, dootuma sa doom. Ma ne ko kon incha allahu sëñ bi dañ ko dégg, du daa ko dégg. Njëgu nag la la jox nag, mi ngi nii. Yal na Yàlla nangu yëpp. Bi si des fa tabaarakallaahu, nu bàyyi jox sëriñ bi mu continuer gàmmoom. Mooy daal ñi, ah, bismillah. Kii ñëw nag sama sang la. Waaye bi ñaar yëpp. Ah, ni de xam naa daal jamono daal. Fi tasarrufi sirrul wilayati ba Sëriñ Cheikh Tidiane waxoon daal, feeñ na si lu nekk. Waa Koskaas, fa tabaarakallaahu, ñaari paquet yi ànd ak enveloppe bii ma ŋàbb, ñoo ko décoré Alaaji Mademba Thiam. Alaaji Mademba Thiam nag, lu ko way décoré rek dëgg la. Section Dakar 4 moo gën a xat, Paseo Grand Médine, Patte d'Oie Builders, HLM Grand Yoff, Grand Yoff ci boppam, xaare Yàlla. Lii mooy Dakar 4. Dakar 4 boobu, chaque année gàmmu Tiwaawan si Koskaas dañu kerwaase ñëpp. Te taxawaayam ak yaatalam ak encouragé ñi mu yor, ñooñu nangul ko. Sëñ Moustapha moo waral li muy am chaque année. Sa mujj toogaayu pàpp si Koskaas bi ñu mujjee toog te mu pare, nga jël kàddu, kàddu gu dëgër gu am solo, boo xam ne maa ngi si gannaaw, mi ngi muuñ rek, ma xam ne kii bég na si kàddu gi. Maodo Diène, yaa ngi ni toog. Dafa am ko demande keroog, Sëriñ Mademba nan lay def ba raw gaañi si Koskaas? Ma ne ko yaatal, te ñi mu jox ay carnet lekkuñu li ñu leen di jox. 100% yi dafa am ñoo xam ne lu leen neex def. Moom nag fa tabarakallahu, moom daal baax na, daal baax na. Yal na ko Yàlla saafara. Yal na ko Yàlla saafara ci barke mag ñi. Yal na ko Yàlla saafara ci barke baayam ak maam. Yal na ko Yàlla saafara. Waaw, bureau bi, xam nga maa ngi jël temps. Ku xool lii rek doy na wax. Changement am na te taxawaay moo ko waral. Bu dee waaye Italie, Maniru Caam ne sa kanam, fa tabarakallahu, def yitte xam ne gàmmu gi gàmmoom, ñu muy dem ci ñoom di jokkoo ak ñoom téléphone, ñëpp déglu ko, nangul ko, moo indi lii. Waaye si Moustapha, sant nañu ñëpp, jarbaat yi bàyyiwuñu kenn, sët yi bàyyiwuñu kenn. Waaye si wàllu média, si sa ndigal, sunu sët bi bëggul sax ku ko tudde, waaye dama ne jazaa'ul ihsaan ilal ihsaan, ba si sunu diggante gouverneur moo ko traité moom Papa Ousseynou mi. Kon nga ñaanal ko Yàlla, na Yàlla sàmm ko. Am na nag sunu kilifa boo xam ni mi ngi si biir, moom fu ay magam nekk day effacé te deretu Cheikh Hadji Malick la, muy Pape Malick Thiam. Léegi lañ ko forcé, amatul pexe, parce que ku sës feeñ. Waaye lu mas xew, mbooloo ma day sëgg nànk, waaf si suuf ba yëf yi jeex, fa tabaarakallaahu, mu rocceeku nànk dem. Mi ngi si kër gi, gisee nañu barke deme man ak moom. Tabaarakallaahu, ñëpp daal sant nañ leen, gërëm leen. Wa ma zalika alallaahi bi asiis. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم على المبعوث بالحق Sayyidina Muhammadin al-Fatixi al-Xaatim wal haadi ila siraati llahi al-mustaqim wa ala alihi wa asxaabihi wa taabiciina lahum bil amali saalix ila yawmi ddin. Wa radiya allahu an alqutbi almaktum walbarzaxi almaxtum cheikhana Sayyidi Ahmad bna Muhammad bna Salim Tijani wa an saa'iri xulafaihi alayhim ajmain. Asxaab samaha wa siyaada, ha naxnu fi hada almaqam mumathilan alxadara alrabbaniya almalikiya alttiwaawuniya, wa bismiha wa bismi alxalifa nuxayikum bi taxiyati alislam, ala wa hiya assalaam. Fa salaamun min Allahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Ñu ngi leen di nuyu mbooleem mbokk yi fi teew, jiital ci nuyoo bi sunu wayjur wi Baay Xalifa Cam, nuyu ci jëmmam ki mu teewal di Sëriñ Mademba Cam. Yàlla na ko Yàlla gën a dolli dëgëral te dolli ko wér, defalaale ko képp ku tawat te aju ci usra Caamiya wala di mbokk taalibe wala di mbokkum jullit. Ñaan Yàlla daje bi Yàlla bu mu nekk sunu mujje daje, te lépp Yàlla rafetal ko. Ñu nuyu leen ci turu xadara bale ca Tiwaawan, nga xamante ni mook bii danoo jaxasoo ba kenn xamatul lu ñu bokk, ndax ñaar bu ñu jaxasoo ba yegg fenn fi kenn dootul xam lu ñu bokk. Koo tudd rek tudd moroom ma. Njabootu maam Mademba Thiam, tabarakallahu, njaboot Seydi Hadj Malick, wëllëre, mbokk, cofeel boole leen ñu jaxasoo ci lépp. Tabarakallahu, ñu nuyu leen, ziyaar leen, ndokkeel leen, massawu leen coono, waaye yëkkati rekk kàddu hommage bu ñuy jaarale ci sunu waajur wi Sëriñ Mademba wuutu ci place bi, mu di Baye Alxaaji Saalix, boole waale ca magam ya, boole waale ca waajuram ya, waaye boole waale ci ñi mu séqaloon liggéey bi fii te ñu ànd ak moom, jàppalanteeg moom ba tey ñoom ñépp ñu nga ca dëgg. Nu des fi di leen ñaanal Yàlla na nu fi yàgg, waaye Yàlla lu ñu leen ñaanal Yàlla jotele leen ca yool ba. Tabarakallahu, nuyu mbooleem gan yi fi rot si àndandoo ak nun, daan ko séq ak sunu wayjur Sëñ Abdul Aziz, te Yàlla def bés bii di bis bu rëy ci xadara malikiya siddiqiya, di bisu teranga ci njabootu Maam Mademba, waaye di bis bu rëy rëy ci Gànket ak li ko wër, rawatina tund Waalo wépp. Tabaarakallah, ñu am mbégte nag ci jaajëfal sunu mbokk yi nga xamante ni Baye Xalifa tudd na leen, te xëy na ci sànq ci réception bi mu gën caa yaatu. Nuyu sunu président fédération El Hadj Alioune Niang, mbooleem mbokk yi mu àndal liggéey bi, te mu tudd ci léegi sunu collaborateur Pape Ousseynou, waaye nuyuwaale mboolem Gànket Bala, Gànket Gent, Kër Momar Sarr, li ko wër ci ay dëkk ba Feto, tabarakallahu, Ñambena ak dëkk bële ca Ñiic, tabarakallah, sunu soppe jóge ba Ñiic ñëw fekke si ko. Ñu nuyu mbooleem ñi jóge Tiwaawan, jóge Dakar, bokk ci dëkk bi ak ñi bokkul ci dëkk bi ngir wóllëre ak cofeel. Tabarakallahu, ñoom ñépp rot si pour fas yéene àndandoo ak Gànket bis bi nga xamante ni siiw na ci Sénégal. Sunu baay Seyid Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum daan ko taxawe. Gànket bokk ci dëkk yi nga xamante ni moo leen ciblé woon. Wax ci te la mu ci waxoon fii ba mu koy wax booba xamuñu woon ni danañ dem ba lépp Yàlla feeñal ko ci dëgg. Dëkk bi bokkoon ci dëkk yi mu taamu. Bu dikkee dafay nekk ci beneen xaal. Fàtte li mu bàyyi gannaaw lépp ci ay mushkilaat, ay qadaaya, ay mbir yoo xamante ni te man am na lu ma ci mën a wax, ndax lu bëree bëri su may ñëw fii damay fàtte lu bëree bëri ci ay problème. Tabarakallah, yàgg naa fi ñëw ci ubbil gu ngeen ma ubbil, ñu àndandoo ci waaru tariqa bi ak waaru lislaam bi. Yàlla nañu ko Yàlla gën a sàmmal. Fédération bi, Yàlla na ci Yàlla gën a teg loxo mbooleem dayira bu séq fédération bi, daayira yi féete Dakar, daayira yi féete fii ci Waalo. Tabarakallah, ñu lim leen léegi seen taxawaay jëm ci bis bi. Kenn ku nekk ñu ngi koy yëg te di la ñaanal, Yàlla na la ko Yàlla delloosil muy payoor gu yaatoo yaatu. Fa tabarakallah, ñu nuyu nag sunu doomi baay yi ñu àndal ak mbooleem ku Sëriñ Abdul Aziz daan àndal fii ci Gànket. Alxaaji Xalifa tudd na Alxaaji Maodo Diène, Alxaaji Yaadikoon Guèye di président fédération Rufisque et banlieue. Maam Ousmane dafa am ngant, waaye ñoom bu ñu teewee teewaaleel ko ci wàllu koskas. Tabarakallahu, mbooleem dayira yi nekk Louga, kër Soxna Astu, koskas bu Louga, sunu mbokk ya Alxaaji Matar Ndiaye ànd ak mbokkam mi Alxaaji Jibi Ñang, Alxaaji Maodo Gueye, ñoo ànd ak nun ci yoon wi. Étape yi ñu daan def, sëriñ bi daan ko def yépp ca ba yoon wi melagul nii, booba yoon amul, Sëriñ Cheikh di ko sóobu, mag ñi di ko teeru ca Louga, muy ànd ak ñoom di bëtt yoon yi ak jafeñ-jafeñ yeeg yenn saay mu dem ba luf ñu génne mu teguwaat ci yoon wi. Sànq wax na ay mbokk ni leen moom mi ko dooroon li mu daj ci yoon wi dajunu genn wàllam. Sëriñ Abdul Aziz mi ko wuutu daan ko ko doxalal, li mu daj ci yoon wi nun ñi dajunu genn wàllam. Am na bés dafa sonn lool, ma jógee gàmmu fële ca dun jaleñ, ñëw rekk ba yegg si kër soxna su El Hadji Fall Sarr bi, moom it yal na ko Yàlla fay, ñu seede taxawaayam, ndax bi nuy ñëw lu nu war a def jëm ci wàllu yoon wi rekk moom moo ko def. Te fekk na El Hadji Alioune ñëw na ànd ak mbokk yi mu àndal, yëkkati seeni yéene daan ko séq ak sëriñ bi, teg ko ci sama loxo. Ma ni ko ah, lii dey sañu ma ko rejeté, jël gi nag laa xamul fan laa koy teg, ndax man dama jàpp ni contrat moral laa am ak sëriñ Abdoul Aziz. Contrat moral bi moo doonoon bés ma ñëw rek El Hadji Fall mi ni ma sëriñ bi nee na yoon wi yaa koy def, ndax dafa sonn te mag la, léegi nag war ngeen a xam ni léegi lu bari mënatu ko. Ni kon nag yaay dem. Ma ni ko waaye déedéet, yoon wi yoonam la, ndax ki ko ko jox Mu ni ma: "Ah, amoo pexe de, si boo nga tegu ci yoon wi." Nu tegu ci yoon wi, mu ni bu nu dikkee ba Buudi nag nañ ko fi xaar. Mooy ñëwal boppam, fekk nu Buudi, nu àndandoo dugg Gànket. Defe naa noonu la ko defe bam ca jàllee ca déwén sa lanu teg mission bi. Moo tax ñu jàpp ni nun contrat moral la ci nun. Buñ koy def, dañ koy def avec gaieté de cœur. Étape yi ñuy romb yépp dana jafeñ lool nga defandoo ko, ku ne dana bëgg nga taxaw fekk ko ci barabam. Am ñoo xam dañuy bëgg sax nga génn fekk leen ca biir ruq ba ñu nekk. Bi nuy ñëw am na ñu ko sàkku, waaye dama leen ni: "Ah, man damay bañ soppi lu ma fekkul woon ñi ma jiitu daan ko def. Kon bàyyi ma rek ma aw ci yoon wi ma daan aw, ndax bukki ba màtt baay, bu ma màttee du wàññi dara." Tabaarakallah, ñu ñëw mottali boobu yéene nga xamante ni moom la Serigne Cheikh amoon, ñëw mottali ko, muy yéene Serigne Abdoul Aziz, ñëw defal ko xadara malikiya ak siddiqiya, rawatina ka fa nekk tey di xalifa ba, Seydi Aboubacar Sy Mouhamadul Mansour. Ñu nuyu leen ci turam, ndokkeel leen ci turam, jaajëfal leen ci taxawaay yi ci turam, ñaanal leen ci yéeneem, ñaan Yàlla bëtu ñeewantam Yàlla na dal ci képp koo xamante ni bis bi soxal na la ba nga bàyyi sa lépp ñëw teew si. Tabarakallahu, nu jotal leen it ndokkeeli xadara ba yépp, tàmmale ca moom mi xalifa bi, rakkam ya, Sëriñ Maodo Abdoul Aziz, Sëriñ Babacar Sy Abdoul Aziz, ndokkeel leen, wax ko ci yéeney sunu kilifa, sunu mag Sëriñ Babacar Sy Al Amin. Tabarakallahu, bi nuy ñëw yëg nanu bég loolu ci ñu sóobu yoon wi ànd kook nun, tabarakallah, ci ay ñaanam ak i tegtalam. Ñu dellusiwaat nag sant ñii nga xamante ni ñook Sëriñ Abdoul Aziz ñoo daan nos yoon wi, di ko imposer sax ay règles. Am na jamono El Hadji Fall dafa ñëw ni ko: "Li ngay wax dafa bari ci étape yi, kon nag wàññi ko." Mu ni ko: "Waaw, baax na, bu nu sóoboo ci yoon wi danaa ko wàññi." Mu sóobu ci yoon wi, doublé ko. Étape bu ne mu doublé ko. Yenn saa yi nu xoolante, xool ko, mu xool nu, teen xool Yàlla ree. Naan moos man ma jur leen, ngeen di ma canaliser, naan ma lii nga war a wax ak lii ma war a wax. Maa koy waxee ni ma neexee. Nu ànd xam ni noonu la. Te it wax dëgg Yàlla, boo sooboo yoon wi ànd ci, da nga xam ni lii bu amul woon sax waree soon na koo sos mu am. Ñaag boo xamante ni at ba at la. Seen nammantiku ak xadara ba, seen bëgg xadara ba, seen yéene ci Sëriñ Babacar Sy, njabootam, cofeel ci gi ñu am ci moom, yaakaar naa ni ëpp na nu romb leen, nu taxaw di xaar, nu wàcc war a saafoonte di leen romb di dem. Moo tax loolu yëpp dafay bokk ci biir rumbulma gàmmu Gànket. Nu jotal leen kon, wax dëgg Yàlla, sunu njéggalu ci yéex gee dugg Gànket, ndax toujours sëriñ bi danaa wax ni bëgg naa su may ñëw ma indiwaale jant Gànket, waaye xam na ni indiwaale jant Gànket mënul ne. Xanaa bu nu El Hadj Fall Sarr deful woon ni mu nu def. Waxoon naa ko, bu ma demee danaa wax waa Gànket ni leen bu nu yéexee dugg Gànket mooma. Mun ma: "Xanaa man nga yab?" Ma ni ko: "Déedéet, yabu ma la, waaye yaay sama bàjjan." E tabaarakallah, nu ñëw nag ndokkeel ñëpp, jaajëfal ñëpp, kenn ku nekk ci taxawaay yi, rafetlu itam kilifa gi fi romb di sunu mbokk, sunu soppe, Alxaaji Xalifa Sàll. Fii la bokk, fii mooy dëkkam. Bu fi ñëwee war na fee ñëw, bu fi ñëwul war na fee ñëw. Mas naa ko wax benn kilifa, ñu ne ma nee na daf laa bëgg a gis. Ma ni ko boo demee nga ni ko Su ma bëggee gis, bëgg naa koo gis. Bu ma bëggul gis, bëgg naa koo gis, ndax moom la ñu dénk mbiru sénégalais ci loxoom. Tabaarakallah, moom it nu jaajëfal ko ci ñëwam, ñaanal ko Yàlla, lu ñu fi séddale ci aw yiw, Yàlla na ko ci Yàlla jox ba mu doyal. Rawatina gouverneur ci taxawaayam. Keroog bi mu yëgee gàmmu gi, ci saasi la ma woo ci téléphone, nu waxante tuuti. Booba mu ngi recevoir délégation bi demoon ci moom, ñu xamal ko gàmmu geeg ni mu toll ci kilifa yi, rawatina ci xadara bi, ak nag yi ñu ciy am ci ay problème, mu jël ci Pastef. Ah, xëy na tey la xew ca Louga moo indi mënuñu woon a déplacé wu, ndax jinnekat bu soxlaa daqaar ku yéeg daanu. Tabarakallahu, nu rafetlu kon taxawaayam, ñaanal ko Yàlla, Yàlla na ko Yàlla fay. Sant itam waa télévision yi fi jaar, télévision Asfiya yi, sunu doomu baay El Hadji Mam Omar, yàgg nañu ca dayira ba, Baay Sidi Ahmed boole noog ñoom. Lii nuy def it bokk ci li nga xamante ni wax dëgg Yàlla effort bu rëy rëy la. Télévision Asfiya yi ak Malikiya nga xamante ni tey, lu daan jafe ña génn ci télévision, tey ñoom ñoo koy génne. Di ko def ak laabiir, di ko def ak itte, mu jaral leen ñu defi ay investissement. Wax naa ni direct ni mu jafeñe ci ab télévision, soo mënee am foo ko soxlaa ñu defal la ko. Yenn say sax booy dem bitim réew mu boole la ku dem defal la direct. Te loolu yëpp ku ko xam-xam ni investissement la, tuutiwul. Waaye seen yéene ak it li may wax toujours, contrat moral bi rek ci la yooyu yëpp dugg. Ndax moom El Hadji Makhtar Ndiaye, Serigne Abdoul Aziz mooy baayam, mooy xaritam. Am na lu ma ci xam ndax ànd nañu tukki, ànd ak Serigne Abdoul Aziz bitim réew ak El Hadji Gora Seck mi, Yàlla na ko Yàlla fay moom it. Ñoom ñoo nekkoon doomi Serigne Abdoul Aziz ci diine. Mu di leen tegtal la mu leen di tegtal, ñuy taxawee na mu leen ba léegi soppi wunu seen taxawaay ci wetam. Tabarakallahu, moom Maxtaar, maa ngi fàttaliku keroog bi Serigne Abdoul Aziz bëggee defar rawdu Serigne Babacar, yónni ma, ma dem Italie di ko fa wëral marbre. Ñu wër ko wër, mag dut kenn mi ñoo àndoon, wër ko wër, gisuñu ko. Ma gis ko ci njëg loo xamante ni njëg lu xaw a jéggi dayo la. Ma ni ko kon nag nu may def? Mu ni ma ñëwal, Yàlla dafa mel ni sa maam ñëw na, loolu la ca teg, sa maam ñëw na. Ma ni ko ah, mu ni ma ah, man kat dañ ma fi indil ngóor soo xamante ne xaw ma ko sax, waaye ni ma waxee daal, su fekkee ni ah dëgg la, yaakaar naa ni dana baax. Ni ma ñun ñu ngi nu doon jaayee mètre carré wu marbre bi, ñu ngi ko doon jaayee lu toll ci 120 000. Moom mu ñëw ni ma mën naa la koo defal ci 9000 francs wala 8000 francs, boo xamante ni dama lay wax ni man mii bu yelloon ma mën a defar jumaa ji, maa koy def, def ko muy sama participation ci Serigne Babacar. Sëriñ bi ni ma xaw ma ndax dëgg la am déet de, waaye wax na ko. Ma ni ko kon nag dana am. Keroog ba ñetti conteneur yi jóge pooru Dakar di ñëw, bi mu koy wax sëriñ bi, sëriñ bi gëmewu ko. Ba mu ñëw nag, mu indi ko, mu xam ni li mu bëggoon mu ngi nii. Keroog la mu ca teg daf ko ni bu Yàlla jëloon sama bakkan tey, duma ko ni pourquoi, ndax permettre nga ma li ma bëggoon a defal Sëriñ Babacar Sy ma defal ko. Ah, kooku kon xam nga ni su taxawee boobu taxawaay, wax dëgg Yàlla laa xarwa, Yàlla na ko Yàlla fay moom it ak mbooleem télévision Al Ajdad TV bi nga xamante ni Dayratul Muqtafina moo ko taxawal, te ñoom it ñu àndandoo ci même cadre bi di liggéey pour rek cause xadara malikiya as-siddiqiya.
Yàlla na Yàlla dotti barke. Waaye sunu jigéen soxna Mantulay, ñu jaajëfal ko ci itteem, rawatina Ganket TV. Ah, man kat damay wër ba mu yàgg rek ma gis Ganket TV, ma ni ah waaye Ganket TV kat, waaye Yàlla na dund dund. Tabarakallah, xale yi boobu taxawaay rek lañu mën defal ko seen dëkk bi, seen pénc mi, rawatina sunu kilifa gi ci biir di Sëriñ Mademba. Yàlla na ko Yàlla gën a taxaw, Yàlla na ko Yàlla faxasal li ci yaramam, defalaale ko képp kuy mag ak jigéen. Ñu sant itam Daayiratul Mustarshidin wal Mustarshidaat, ndax Alxaaji Alioune wax na taxawaay bi nga xamante ni moom la ñu def te mu rafet. Waaw, te wolof day wax ni lu am rafet wane na ni bu amul woon ñaaw. Kon ñu ngi ñaan ànd boobu, jëflante yooyu yu rafet yooyu, Yàlla na leen ci Yàlla fay. Tabarakallahu, mbokk bu ñu juboowoo rek mën a yëkkati luñ bëgg a yëkkati.
Apprendre l'islam et s'imprégner de la spiritualité tijane. Suivez Asfiyahi TV, leeru Tivaouane, sur www.asfiyahi.org. Application mobile et tablette disponible sur Play Store et Apple Store.